Yàqu ci biir société bii ñuy dund, ñu di ko gis. Jamono yii ñu toll, boo dee xool fitna yi nga xam ne mu ngi xew ci suñu réew mi, ci lu bu yàggu dara ñu dégg fi koo xam ni rey na nit te dara waralul mu rey ko lu dul alal, te alal ja lam koy doyee woo, bu fekkoon ni ngir def ko ci yoon Yàlla wala ngir leneen, waaye déedéet, ngir puukare woo wan ni man nii laa mel ak nii laa toll. Loolu xanaa mooy xol bu dee. Jullit li ko mën a wuutale ak ki dul jullit warata doon rek ci ab jullit laa, faw xol bi daa war di dund. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala bi muy wax jullit ñi ci aaya laaya yi nga xam ni moo jëkk ci suratul Baqara, lim ci njëkk bi waxee ni alif lam mim zalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin allazina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Lam ca teg mooy ñooñu mooy ñi gëm. Inna allazina kafaru sawaun alayhim a andartuhum am lam tunzirhum laa yuminuun. Ndax lan? Xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun alim. Kon suñu Borom leeral na ne ñi gëm mënuñoo ñàkk gëm, dafa nekk rek fa la ñu nekk. Ña ca topp yi mënuñoo ñàkk weddi, ndax suñu Borom moo tëj seeni xol muy ñu weddi. Waaye nag wa minan naas, am na ci nit ñi ñoo xam ni bokkuñu ci ñee, bokkuñu ci ñii, dañuy wax ni gëm na nee yaay, waaye nag bu dara desul lu dul jëf ak di feeñal màndargal muy wane ni ay jullit lañ, ñu wan ginnaaw la.